Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ baa ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem jëwriñ yi fi teew yëpp, di nuyu taalibe yi, di nuyu mboolem njaboot gi yëpp itam, ak mboolem wëllëre yi ak xarit yi nga xam ne ñëw nañ fi ci nañ ko daa defee ci liggéey yi nga xam ne moom lay liggéeyal maamam di maam Cheikh Ibrahima Fall, te ànd ko mboolem njaboot gi ak taalibe yi, di liggéey yi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima moo ko fi bàyyi woon, niñ ko doon defee ci yi fi jaar yëpp ci koor gi ba egsi ci tabaski yi tey fii ci këram, moom Serigne Cheikh Fall Ngunda, moom maam Salihu, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ci ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog télévision bi ngir rek mën a gën a soññ seen bopp ci liggéey bu rëy bii nga xam ne saa su nekk rek jëfam di kawe, pas-pasam bi nga xam ne moom la amee, te saa su nekk di ci soññ taalibe yëpp mooy li ñu fi indi te bàyyi nu fi, te mooy liggéeyal sëriñ bi rek. Te jàmbaar jiitu sunu kanam muy sëriñ Amdi Khady Fall, nga xam ne moom nam ko daa waxee ba léegi la ma ko mujjee wax, kàddu googu rek fa la nekk. Moom naka jekk dafa mas a wax ne moom la teg ci kanamam ci jëf ak ci lépp, ndax moom leen rek la mënta ñàkk mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Te képp ku koy jëfal ba pare di ko jëfale na nga toll rek, yow la faral ak koo mën a doon, foofu la nekk. Kon nag liggéey boobu sëñ Mor Talla Kane ak sëñ Cheikh Samb ñii teewee ko di yaatal ci àddina sépp, ngeen xam ne lii ngeen fi fekk tey saa su nekk nii lay demee. Mooy lim gëm mooy ku yokkut yaa wàññi, te liggéey bii yokk na bu baax, ndax ci cosaan mag ñi wax nañ ne, gis naa ci sëñ Modou Ablaye mu bind ca waxtaanu Murid Saadix wax ne góor gu ñuy wax Saliou Fall Tawa ca mag ña moo ko wax ne ko sama baay jox na ma fukki xar ak ñaar di ma ko joxloo Cheikh Ibra. Ma ñëw njaarim ñu ne ma maam Cheikh kat dem na gébbu léegi, nee ma dabi ko. Nee na bi may egsee bataaxel ba ma fa fekk ku tedd ke ku bind Cheikh Ibra da ko laaj yaar. Cheikh Ibra na ko borom Saliou, mu ne Fall, mu ne ko borom denc bi day yëg ab dencam, waaye na nga sant yàlla yow. Kon fukki xar ak ñaar yooyee sëriñ bi doon yónni tey jii lim bi àgg na ci 113. Waaw, yemut ci xar yi de, yëkkati na million teg ko ci ne nañ ko ko joxal sëriñ bi mu tàmbale ko ci wormay Tuubaa yi, ndax dégg na ne sëriñ bi fan yii ci réunion yi ñu mujj a def yëkkati na 20 million joxe ko ne lii dañ ko dugal ci wormay Tuubaa yi. Mu ne comme dégg na sëñ bi def na loolu rek, moom dana tàmbali moom balaa ñuy dem fenn. Waaw, kon nag liggéey baa ngi nii, fukki xar ak yaar yooyee Cheikh Ibra joxoon sëriñ bi, te ndigal li ci sëriñ bi am mooy li nga xam ne saa su ne ci lay soññee. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci jotaay bii ñi fi teew, kenn ku ci nekk lay sa wërteef ak lay sa pas-pas def nga ko. Xar yi ku gis tànneef yi xam ne wax naa la ko léegi fee, ki gën li gën nga koy jox, moom foofu la nekk, li gën nga koy jox. Te sëriñ Cheikh Ibra keroog ba mu bindee lettre sëriñ bi di ko laaj ne ko ndax sañ na ma tabaski, ku ñuy wax Baye Lamine Diop jaxeer la jox bataaxel ma ne ko yutal ma ko sëñ Bamba. Bam nee wël bit mu ne ko kaay, mu ne ko ñëw, mu ne ko dama laa bëgg a wax li ma def ci bataaxel, ndax bu la ko sëñ bi laajee nga mën ko koo wax, ndax léeg-léeg nga jox ko bataaxel mu ne la ndax wax na leen liñ ci defoon. Cheikh Ibrahima wax de, soo la ko laajee ne ko Ibra Fall nee na ndax sañ naa tabaski, ba mu egsee sëriñ bi ne ko ndax sañ naa tabaski lay laaj, mu ne ko waaw, mu ne ko nee ko lu fa ne ciy xar na ko dàq indil ma, su wàññi ko lu mu fekk këram rendi ko. Waaye kenn sañu te denc mennam xar te xarum sëñ bi jàppandiwul ba noppi. Saa bu sëñ la war ci sëñ bi nag soo ko defee ba noppi, sëñ Cheikh Mbor de moo nu waxoon ne gejj ak keccax lu ma ci am baax na, moo nu ko waxoon ci vidéo yi. Bu ma peese ndawal sax sëñ Cheikh jëmbu def na ko ci dundam, te bi mu fiy mujj junniy xar la joxe, loolu ñëpp xam nañ ko, te mas naa peese ndawal tabaski ndax ñàkkum tabaski, te bi mu fiy mujj joxe na junniy xar. Kon liggéey bi fii la ne, kenn ku ne ci noonu nag mën cee soññ sa bopp, xam ne sëñ bi saa bu ndigal jógee ci ku tedd ki Serigne Touba ñëw fi Cheikh Ibra Fall yegsi ci moom, du may kenn jàmm. Moom ku ko xam-xam na ne maslaa wut ak kenn ci liggéey sëñ Touba yi. Waaw, tey xaaru ci kenn itam, moom ku dem ma dem lay doxe, ku demul ma dem, foofu la ne. Ndax xam na lim am, xam li ko may, xam toogal, xamit alal ji ni mu koy sàmmee. Kon kenn ku ne ci nun Nañuy gën a xëccoo ko xataraayu ci ndigal yii nga xam ne mooy bàyyikoo ci Cheikh Ibra Fall di ñëw ci moom. Kon liggéey baa ngi nii yemm na, ay tànneef la, mel na nam war a mel. Nee na dafa bëgg nag ñu daal di koy yóbbul, te mooy sëñ Amdi Khady Fall ak lim bi ci mu ci boole. Te buñ ci jógee it ñu xam ne tey la ñuy tàmbalewaat li ci sunu kanam, ndax fi ne nii mbooleem li ci sunu kanam ci liggéey yi, lenn lu ci nekk boo toog 2 minute nga dégg ko ci kàddoom. Bokk na kitaab bi ca France fa ma jógee Europe lay toog ak Alioune di waxtaan ne sëñ kenn kàddu la wax, sëñ bi moom liggéey bi képp toll ni moom lay waxtaan, moo ko ñor. Fii may wax ak yéen, buñ jógee ci lii liggéey bi lay song, amatul leneen. Feek ndigal yaa ngi ñëw moom mooy li muy bànneexoo. Ndax toog naa ci kanamu sëñ Cheikh Jëmm, Cheikh Samb yaa doon jël vidéo boobu, mu ne ko bu ma yërëm nu mu gën a méttee moo gën ci man. Loolu mi ngi ci noonu vidéo yi tas na ci àddina bi. Kon liggéey bii liggéey Cheikh Ibra Fall la boo xam ne yokku na nag bu baax a baax. Ndax ku dem fee tey ci kër sëñ ba gis léegi ba ñuy doon sang, wallaay di nga xam ne gars yi niñ xëccoo woon ci koor gi xëccoo nañ ko nu ko raw ci tabaski yi. Niñ xëccoo woon ci koor gi te ñëpp teg nañ seen bët, àdduna bépp gis nañ, xëccoo nañ lu ko raw ci tabaski yi. Te ba tey jii la ma mujjee dégg fee ba léegi sëñ bi gisagul lim bëgg, maam lim bëgg, lim bi mu soxla amagu ko fi ne gisagu ko. Waaw, kon am na fu sëñ bi bëgg a dem te bëgg ñu yóbbaale. Moo tax sëñ Cheikh Ngounda mi fu sëñ bi xàccee mu dóor. Foofu la ne. Waaw, fu sëñ bi xàccee rek mu dóor. Waaw, fi nekk mbooleem koo xam ne yaa ngi ci yoon yi di ci dund jotaayu sëñ Amdi Khady Fall, parce que nag damay wax naa ko ca France, nee naa leen na ngeen bàyyi xel ne li fi jaar lépp ab liggéey la boo xam liggéey gënu koo kawe. Maanaam ma ne leen waaye nag fii ñu toll gis nga bu fekkoon ne jàng tubaab xam ne li may wax, bu fekkoon ne ay dañoo jàng ba àgg ci war a examen fi ñu toll nii, examen bi dëgg mooy kii fi ne tey pour nga jàll moom faw sëñ Amdi Khady tamponel la moom. Yéen xam ngeen sax loolu. Fi ne nii moom ku ko rëccagul moom mënu koo dem moom, ndax fii mu teg liggéey bi moom faw rek moom li Cheikh Ibra doon wax xaw a dee wett rek. Waaw, dee wett moo fi may dara. Moo tax pour nga jàll ko dëgg-dëgg moom faaw nga dox, parce que moom loo def rek du rëy fi moom. Ndax Ibra tollu lay jëfe moom, ni Cheikh Ibra tollu lay jëfe, ndax nee na ki gën li gën nga koy jox. Te waxoon nañu fii bu yàggul nañu booy sàkku ngërëmal yàlla da nga koy def ni lekk ak naan, boo ndékkee yàkkamte añ, booy añee yàkkamte reer. Fii la ko wax ci biir kër gi ñëpp toog. Waaw, daan ne yàlla tëliwul dara, lu waay jëm man ko, foofu la ne. Waaw, yàlla amul kumpa. Jëf fii rek la yoon wi tegu. Moo tax yéen ñi yaatal, yéen sëñ Mortala ak sëñ Cheikh Samb, yéen ñi yaatal, na ngeen xam ne lii rek mooy li nga xam ne moo jara wane ci àddina, ndax lii rek a fi des. Waaw, at wax rek àddina bi yëpp ay wax rek la ñuy def wax, waaye jëf a ngi nii. Te sëñ Blaat nee na fu wax na yegg ab diir jëf moo ñëw, waaye bu jëf ñëwee wax toxu. Yaa ngi nii jëf sëriñ bi waxoon ne gannaaw bu ñu ko dajalee ba noppi nag ba mu mel na mu war a mel, nañ ko daal di yóbbul nag ki nga xam ne moom nga xam dafa bëggu Cheikh Mouhamadul Mountakha gii rek mooy yitteem. Loolu moo taxoon waxtu wi taalibe yi teew, wëlëre yi teew, xarit yi teew, njaboot gi teew, ñëpp teew, mu bëgg a soññ ki taalibe yi nag liggéey bi te dellusiwaat ci kanamam. Waaw, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen sant nag. Nee na cant goo xam ne mi ngi ko tibbe ci xolom. Nee na yàgg na leen a wax na leen sant ku jëfut nee na bàkkaar la de. Nee na te jarul leen ko de, ndax jëf ji nee na mu néew ak mu bari ñoo ci yam. Nee na lu mu ci jëful du ko am. Nee te suñ borom dafa wax ne fa man yaamal misxaala saratin xayran yarahu wa man yaamal misxaala saratin saran yarahu. Nee na ku jëf aw yiw lu toll na fepp suuf wala aw sànqalañ te gaaw ni ak melax, nee mi ngi koy gis de. Nee safaan ba itam noonu. Kon seeni jëf nee yàllaa ngi koy gis.
Nee na jëfam itam nee Yàlla nga koy gis.
Yàllaa ngi li nga wax léegi rek.
Nee li ma wax léegi rek.
Sëñ Amdi day wax ne Yàlla am na kumpa, lii nag indi na ko, aay bi indi na ko, kon Yàlla umpalewul.
Nee sëñ Amdi day wax ne Yàlla amul kumpa. Nee na lii rek indi na ko. Nee na aaya bi indi na ko de. Nee na kon Yàlla umpalewu dara.
Kon nanu góorgóorluwaat
Nee na loolu góor gu wax.
nan kon nan feddali ko
Kon nee nañu feddali ko waat suñu laxasaay.
fas yéene doon ay jàmbaar.
Fas yéene doon ay jàmbaar.
Ki doon góor ba noppi
Ndax ki doon góor ba noppi
mënoo ko ne góorgóorlu,
nee mënoo ko ne góorgóorlul de.
boo ko ne góorgóorlu daf mel danga ko xas.
Boo ko ne góorgóorlul dafa ne da nga koo xas.
Doon na góor ba noppi fas yéene doon jàmbaar.
Nee doon na góor ba noppi de. Nee na fas yéene doon jàmbaar nag.
Jigéen ji tam soo ko ne góorgóorlu day am lu mu nuru, nee ko doon jàmbaar.
Nee jigéen ji itam boo ko nee góorgóorlul day am lu muy nuru. Nee ko doonal jàmbaar rek.
Kon ñun nañ doon jàmbaar.
Nee ñun ñëpp nañ dooni jàmbaar.
Ni moom mi ni mu doone jàmbaar,
Nee na moom mii ni mu doone jàmbaar.
li nga wax ci moom
Nee na ndax li ñu wax ci moom
am na lu ma ci xam.
nee na am na lu mu ci xam de.
Yoonu maamam rekk ko ñor,
Nee na sëñ Amdi Xadi yoonu maam rek ko ñor.
leneen ñor.
Nee leneen ñoru ko.
Man itam yoon wi rek la, leneen ñor.
Nee na moom mi tam nee na yoon wi képp ko ñor. Nee na ñu ne leneen ñoru ko.
Te damay wax ne maam ju mel ni Seex Ibra Faal
Te nee day wax ne maam ju mel ni Cheikh Ibra Fall ku ko am am ngaw sas de.
ku ko am am nga sas, ku ko am rek am nga sas.
Nee ku ko am rek am ngaw sas.
Am na ñooñ nag dañ koo am te xamuñu
Nee na am na ñooñ nag dañ koo am te xamuñu ko.
ku ko ci xam te nekk ci lam la batale doo ko réccu tey, doo ko réccu.
Nee ku ko ci xam te nekk ci lam la batale ne doo ko rëccu tey, doo ko rëccu ëllëg.
Te jëf jii de man ñi ma nekkal ci biir ci kër gi xam nañ ne bett na,
Nee te jëf jii de moom nee na ñim nekkal ci biir ci kër gi nee na xam nañ ne bett na ko.
waaye dañoo wax ne sunu borom loo yéene ci moom soo ko joxul seetal sa pas-pas la.
Waaye dañoo wax ne sunu boroom loo yéene ci moom soo ko jëfoon seetal sa pas-pas ca la dese.
Kon pas-pas yi nan ko feddaliwaat bu baax.
Kon pas-pas yi nanu ko feddliwaat bu baax.
Nga ne ko
Ne mu ne ko ne sëriñ bi
nga ne sëriñ bi la ma daan wax sëñ Saliou,
nee na ñu wax sëriñ bi ne ko lam daan wax sëriñ Saaliw di ko wax sëriñ Cheikh Jëmm
di ko wax sëñ Cheikh Jëmm, di ko wax sëñ Amdi Xadi mi fi jóge sax
di ko wax sëñ Amdi Moodu Mbend mi fi jóge.
fi jóge moom laa koy wax.
Ne loolu la koy wax de.
Liggéey Cheikh Ibrahima liggéey bi nag pour ñu ci yaru.
Ne liggéeyal Cheikh Ibra Fall la ko ñor. Ne liggéey bi nag ne buñ ko ci yërëm de.
Yàlla kenn mënta am ci moom lu baax
Nee na Yàlla kenn mënta am ci moom lu baax te sonnoo.
te sonn. Bu fekkoonte ni kenn dana am ci moom lu baax te sonn, kon yonent bi saasam sunu borom du ko sonn,
Bu fekkonte ne kenn dana am ci moom lu baax te sonnoo, kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom da ko sonal.
du ko wax ni ko lu ma bind yaa ma ci gën a
Ne da ko wax ne ko lu ma bind yaa ma ci gënal.
bind sab jaam, manal ko, sañal ko, dem bay julli ci moom yaag say malaaka, wormaal ko ba ay weñ duñu laal ci ay yéram, nga wër ba ko teg ko natt yi mu ko teg.
Nee na bind sab jaam manal ko sañal ko dem bay julli ci moom yaag say ñooñ wormaal ko ba ay weñ duñ laal ci ay yéeram nga wëlbati ko teg ko natt yi nga ko teg.
Ah, kon nan xoolaat ba
Ne kon danga ko nañu xoolaat loolu bu baax.
nanu xoolaat ba xoolaat suñu jàmbaar te mel ni Serigne Touba ak taalibeem ba Cheikh Ibrahima.
Ne xoolaat sunu jàmbaar ja ku mel ne Serigne Touba ak taalibeem ba di Cheikh Ibrahima Fall.
Lu baax kenn mënu koo am te sonn.
Ne lu baax kenn mënu koo am te sonnoo.
Serigne Touba dafa wax ne koo xamante sànj woo sa bakkan sa borom du la gën.
Ne Serigne Touba dafa wax ne képp koo xam ne sàññewoo sa bakkan sa borom du la gërëm.
Kon lii nag
Kon nag ne lii nag
nanu xam ne du sànj sax, nañ seen mag ña nañ daan def.
nañu xam ne du sànc sax nañ seet mag ña nañ daan def.
Kenn ku ci nekk soo jaayantee la ci sa kër
Kenn ku ci nekk soo jaayantee nekk ak sa kër la ca sa kër jaral la ne da nga joxem tabaski de.
jaral la da nga joxoon tabaski.
Kenn ku ne soo jaayantee la ci sa kër jaral la da nga joxem tabaski.
Oo ma nag kum jaral.
Nee na xaw ma nag comme jaralul.
Li nga wax léegi damaa toog Cees ci jamono Sëñ Abdou Lahad, xar yañ may indil am ku ma ko jox
Te nee li ma wax léegi nee daa toog Cees ci jamono Sëñ Abdu Lahat nee xar yi ñu koy indil nee am ku ko jox
ba amu menn tabaski,
nee moo am ku ko jox ba amul menn tabaski nee mu indil ko sëñ bi.
ñu it indil ko sëñ bi. Am ku fa ñëw ñuy waxtaan,
Nee na am ku fa ñëw ñuy waxtaan.
mu ne man de sëñ bi amagoon tabaski de.
Nee na mu ne ko man de sëñ bi amagu woon tabaski.
Ma ne ko man de amuma,
Nee na mu ne ko man itam de awma waaye bu sëñ bi amee am na.
waaye bu sëñ bi amee am. Fi ñuy waxtaane am ku ñëw indil ma xar mu mag.
Nee fi ñuy waxtaane nee na am ku ñëw indi ko xar bu mag.
Kon lu suñ borom wax, buñ demee sëñ di ko jox ab loxoom mooy féete suuf, sunu loxo féete kaw, ñu di ko jox.
Kon nag nee la suñ borom wax buñ demee sëñ Amdi mee di ko jox ab loxoom mooy féete suuf suñuy loxo féete kaw ñu di ko jox.
Da ngay dem bu jàgg nag Yàlla wëlbati sab loxo féete suuf, loxob Yàlla féete kaw, Yàlla di la delloo
Nee da ngay dem ba mujj yàgg nag nee na Yàlla wëlbati sab loxo féete suuf nee loxob Yàlla féete kaw nee Yàlla di la delloo Njukkal.
njukkal. Kon góor-góorlu
Kon nañ góorgóorlu
te xam li nu Cheikh Ibra Fall.
te xam li ñu Cheikh Ibra Fall indil.
Yàgg naa leen wax ne
Ne yàgg na leen a wax ne
amul genn kër doomi Cheikh Ibra.
amul fenn ci doomi Cheikh Ibra këram nga dugg fa dégg fa noddu ak li xam te doo fa dugg ne kéefara fi nekk.
Këram nga dugg fa, dégg fa nodd ak liqaam te doo fa dugg ni kéefar fa
Ci ne kanu garante nag ba nu am loolee nañ ko xam.
kanu garanti ba nu am loole nan ko xam. Soo ko deful nag, amul diwee sama baay, amul diwee sama maam.
Ne soo ko deful nag amul diwee sama baay, amul diwee sama maam, ëllëg boo tasee ki nga xam ne mooy borom yoon wi da nga kersewu,
Ëllëg boo tasee ki nga xamante mooy borom yoon wi, da nga kersu, da nga kersewu.
da nga kersewu lool.
Mooy li ma leen wax rek.
Nee na mooy li mu wax léegi.
Cheikh Ibrahima sama maam,
Nee na Cheikh Ibrahima sama maam ku ko am
ku ko am war ngaa seetal sa,
war ngaa seetaat sa bopp.
ku ko am ku ne am ngaw sas.
Ku ko am ku ne am ngaw sas.
La tax ma doon sa maam nag nekk ci.
Nee na tax mu doon sa maam nag nekk ci.
Jërë ngeen
Jërë ngeen jëf.
li ci des ñu waajal leneen digal.
Nee li ci des. Nee nu waajal leneen ndigal.
Li nga wax léegi rek,
Nee li ma wax léegi rek.
lu baax bu doon doy,
Lu baax bu doon doy.
julli waxtu juróom
Nee julli waxtu juróom ci benn bis.
benn bis, soo jullee fajar doo julli tisbaar, soo jullee tisbaar doo julli tàkkusaan, soo jullee suba benn rakka mën nga caa yem,
Soo jullee fajar doo julli tisbaar. Boo jullee tisbaar doo julli tàkkusaan. Boo jullee suba benn rakka mën nga caa yem.
soo jullee tisbaar benn rakka mën nga caa yem, waaye ñeent rakka nga julli.
Boo jullee tisbaar benn rakka mën nga caa yem. Waaye ñeent rakka nga julli.
Te kenn xamul rakk bu la suñ borom di defal say mbir.
Te kenn xamul rakka bu la sunu borom di defaral say mbir.
Kon nañ ci sax rek.
Kon nañ ci sax rek.
Rakka yi itam nag, julli ku ci nekk itam dañ koy waajal.
Nee na rakka yi itam nee na julli gu ci nekk itam dañ koy waajal.
Bu dee suba, bu dee tisbaar, da nga jàpp danañ noddu, te loolu waajal bi la.
Bu dee suba, bu dee tisbaar, da nga jàpp, danañ noddu te leneen wàccaay wi la.
Waajal suñu waajal nag mooy nangoo liggéey
Nee na sunu waajal nag nun mooy nangoo liggéey
te sellal liggéey bi.
te sellal liggéey bi.
Yàgg naa leen wax ne bu ma kenn jox alal ju sell,
Ne yàgg na leen a wax ne nee na bu ko kenn jox alal ju sellut.
Yàlla dafa sell, am sell ba noppi du nangu jën jëf ju sell.
Nee na Yàlla dafa sell, ba mu sellee ba noppi du nangu jenn jëf ju sellut.
Te su ma sañoon ëllëg
Te su sañoon ëllëg
bu Seex ba di séddale ko Sëñ Tuubaa jox
bu Seex Ibra séddale lu ko Sëñ Tuubaa jox, nee na ngeen séddu.
ngeen sédd, Yàlla du nangu alal ju sell.
Nee te Yàlla du nangu alal ju sellut.
Nangoo sell te nangoo liggéey te doy loolu li nu Yàlla yàgg naa leen wax ne ñi nekk ci stock yi di jaay ay ndaamaraas ak ay gerte caaf, su ma leen fa fekkee dama leen di naw.
Nee na nañ nangoo sell te nangoo liggéey te it doy leen li ñu Yàlla jox. Ne yàgg na leen a wax ne ñi ne ci stop yi di jaay ay ndaamaraas ak ay gerte caaf, ne su leen fa fekkee ne da leen di naw de.
Suñ ca nekkoon ay bis amuñu luñ suturloo, ñu bàyyi koy dem, waaye Yàlla da caa def barke.
Ndax suñ ca nekkoon ay bis amuñu luñ suturloo, nee na bàyyi ko ci dem feneen. Waaye Yàlla caa def barke.
Kon barkeel bi am solo.
Kon barkeel moo am solo. Tàllal leen taw amin. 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 Wax leen amin.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, biirum réew ak bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy yëkkati ak cant, cant gu ànd ak ngërëm ginnaaw ab nuyoo ak ñaan, jëme ko ci taalibeem bu baax da rakkam ñu bokk lépp, muy sëñ Cheikh Ngounda Fall mu baax mii. Sëriñ Amdi Khady ni na sëriñ Cheikh Ngounda mu ngi koy sant, mu ngi koy gërëm, mu ngi koy ñaanal. Seen diggante kat doon gii mu doon jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall da ko feddali, waaye naka jekk moom la juguwaale. Kon nag sëñ Cheikh, na nga yëg ni sa kilifa soo ko yëgee mu yëg la, yëg gi nga yëg sëñ Amdi Khady Fall ba nga tàmbalee def déclaration naan man dey sëñ Amdi Khady Fall mooy sama royuwaay, booba ñi ñemee wax loolu bëriwul, mbaa ñu ko nangoo wax bëriwul. Loola nag bu Yàlla dogalee mu dem ba mel nii, sëñ Amdi di jëf maamam jëf di ko jëfal jëf ju mel nii, nga indil ko jëf ju toll nii, jëf ji firnde na loolee. Te kat sëñ maam Cheikh, sëñ Alaaji maa seere sëñ Cheikh Ngounda, li sëñ Amdi Khady di wax naan Kuy jëfal ki gën da nga koy jëfal li gën. Gëneel gi romb na taaru gàtt yi, ngëneel gi romb na bare waaye gàtt yi. Waaye day wax ni li may jox sama kilifa, ku ma ciy defal benn dërëm te sellaloo ko ba mu sell, dinaa ko layoo yow ci kanam maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon na sëñ am na xëy na xam ni sëñ Cheikh Ngounda lu mu fi indi lu sell la, te Yàlla di buur, buur du fay lu sellul la sëñ Musaa Ka wax. Kon nag cantam gi ak ngërëmam li ak ñaanam gi ci loxol rakkam ju baax jii di sëñ maam Cheikh Fall Khary Faye la ko teg, mu war na ko jottali.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp.
Nee na ñu ngi nuyu bokk yëpp.
Di nuyu mbokk taalibe yëpp.
Di nuyu bokk taalibe yëpp.
Leen jottali nuyoo sëriñ Amdi Khady
Di leen jot li nuyoo sëñ Amdi Khady Fall Mi fii maam si Ibrahima Fall.
di maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi taxaw ak njabootu sëriñ Cheikh Fall mu Baye Ngunda Fall.
Mi ngi ñu nga taxaw njabootu sëñ Cheikh Fall mu sëñ Ngunda Fall.
Di nangu seen jëf.
Di nangu nag seen jëf.
Mu yebal doomam.
Mu yebal doomam.
Sëriñ Saliou Fall.
Sëriñ Saliou Fall.
Ñu ànd ak jëwriñ yëpp.
Mu ànd ak jëwriñ yëpp.
Ak mbokk taalibe yëpp.
Ak bokki taalibe yëpp.
Waaye nag.
Waaye nag.
Sunu mag ju baax jooju.
Sunu mag ju baax jooji.
Saa yu jëfee rek.
Saa bu jëfee rek.
Dana siggil.
Dina siggil.
Mboolem kum bokkal.
Mboolem kum bokkal.
Waaye it.
Waaye it.
Rawatina ay rakkam.
Rawatee nag ay rakkam.
Yi nga xam ne.
Yi nga xam ni.
Ak i doomam.
Ak i doomam.
Yi nga xam ne.
Yi nga xam ni.
Dañoo war a roy ci moom.
Dañoo war a roy ci moom.
Li ñu seetlu daal.
Li ñu seetlu daal.
Mooy sëñ Cheikh Ngounda.
Mooy sëñ Cheikh Ngounda.
Lenn rek moo ko yitteel.
Leen rek ku yitteel.
Liggéeyal maamam.
Liggéeyal maamam rek.
Waaye liggéey boobu.
Waaye liggéey boobu.
Da cee ànd ak pësteef.
Da cee ànd ak positif ak dogu.
Ak dogu. Ak fulla.
Ak fulla nag.
Ak fayda gu mat sëkk.
Ak fayda gu mat sëkk.
Du ci maslaa lenn.
Du ci maslaa lenn de.
Lu dul jëf rek.
Lu dul jëf rek.
Te ngir te Yàlla rek tax.
Te Yàlla rek tax.
Ngir jëmmi maamam.
Ngir jëmmi maamam.
Ci loolu la nekk.
Ci loolu la nekk.
Boobaak léegi nag.
Boobaak léegi nag.
Sëriñ bi toog ak léegi.
Bi sëriñ bi toogee léegi.
Mboolem jëf yi nga xam ne.
Mboolem jëf yi nga xam ni.
Sëriñ bi koy woote.
Sëriñ baa ngi koy woote.
Booy lim ñi ci féete kanam.
Boo di lim ñi ci féete kanam.
Danga ko ciy boole.
Danga ko ci boole nag.
Ñun ñii xam nañ ndax jëf ji ci ñun lay jaar.
Nun ñii xam nañu ko. Ndax jëf ji ci nun lay jaar.
Ñu ko ci sant bu baax, di rafetlu doxinam.
Ñu ngi ko ci sant bu baax. De rafetlu aw doxinam.
Sëriñ bi di ko rafetlu, mu doon royukaay ci ñëpp.
Sëriñ bi di ko rafetlu. Mu doon royukaay ci ñëpp.
Sëriñ baa ngi sant bu baax ci jëfam ju tedd ji, muy jëfu Pastef, jëfu murid saadix.
Sëriñ baa nga sant bu baax ci jëfam ji tedd ji. Muy jëfi Pastef. Di jëfi murid saadix.
Sëriñ bi nangul na ko jëf.
Sëriñ bi nangul na ko jëf ji.
Ñu ngi ñaan fi xéewali jógee, suñu borom yokk ko te barkeel ko, sàmm ko, sàmm njabootam, yokk ko, yokk ay taalibeem, te lépp barkeel.
Ñu ngi ñaan fi xiw li jóge. Sunu borom yokk ko te barkeel ko. Sàmm ko. Sàmm njaboot gi. Yokk ko. Yokk ay taalibeem nag. Te ñëpp barkeel.
Ñu ngi sant bu baax tey jaajëfal bu baax.
Mi nga sant bu baax te jaajëfal bu baax. Jërë ngeen jëf. Nan tàllal te wax amin. Amin Fall. Lu ci waay bëgg na ko ci fos de ci lu baax. Jëf ji attan na lu nekkat. Amin Fall. Sëñ Cheikh Ngounda Fall yàlla na fi yàgg na ko.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.